Ñëpp di ko gis ne bu leen fa dem, bu leen dem ci télé yi leen di nangamee. Kon Bilal lu mu def rek, loo fi ñaan naar bu ndaw bi lu mu def rek ci naar bu mag bi la ko gisee. Kon moom ci kilifaam la ko gisee, Ousmane Sonko. Ndax kenn xalaatul woon ne dinañ dem ba toll ci réew moo xam ne yow homme politique loo mënti am tey, presse moo la ko def. Ndax foo mën a waxee, ñoom ñoo koy jëlaat, yaatalaat ko ba Sénégal yëpp mën ci jot, ba ki nekk ci fond wu Sénégal mën ci jot. Tey ñu gis njiitam moom tàmbalee ko taxaw naan presse bi da ngeen may, dama ne da ngeen may xeex, dama leen di xeex, te pourtant kenn xeex ko. Te pourtant demoon na ci presse boobu, taxaw fa doon leen gërëm ci ay contexte yoo xam ne daf ko arrangé woon. Loolu nag dafay jàngale ni presse bi war nañu mën a takkaat seen ndigg, xam ñoom lan moo leen lan la.
Tout à fait.
Problème bi yëpp foofu la tàmbalee. Lu tax ma yeggee foofu, tàmbalee foofu, ndax Bilal dafa am kilifa, am ki muy roy. Kon moom bés bu jour bi mu njëkkee toog dégg Ousmane Sonko naan presse bi dama leen di xeex, ba ma xeexee ma xeex leen, bu leen fa dem. Jël micro télévision di ko dégager naan pousse ma micro bi. Kon moom bu demee ba jël am sañ-sañu di pousse démb li mu def, acte bi mu def, kon ci moom ci naar bu mag bi da ko gisee.
Tout à fait.
Kon dafa jot Sénégalais yi ñu xam ne réew mi fi ñu ko bëgg a yóbbu ci parparloo moo waral lii lépp. Te Bilal Diatta nag dara dalu ko du yebaate. Sànq maa ngi dégg nga koy wax, dafa am ñu mu koy sañ a def. Am ñoom bu ñu fa nekkoon dañ koy diggaale ak moom.
Bien sûr.
Ndax Bilal Diatta mooy kan?
Ah ouais. C'est la grande question.
Kan la mooy kan? Ba ne yow nga taxaw ne yow tey jii da ngay ñëw, journaliste yi taxaw def seen liggéey, nga leen di dégager, leen dóor, te du mujj fenn. Tey nag lii dafa war a taxaw fii am yu mel nii aji bu amee, presse bi dañoo war a jël ko lijjanti ko pour benn bu jeex benn benn yoon. Lépp lu mu aajoo ñu def ko ci ba nga xam ne ëllëg keneen du am sañ-sañ ñu def ko. Dafa jot. Ndax journaliste yi ku ne xam ne ni dañ leen lu ne loo xalaat dañ leen koy teg guddiñ toll nii. Te lu ko waral rek mooy benn parti boobu dafa juddu Sénégal ne ñoom amuñu pensée unique, ñëpp ñoom la ñu war a àndal, lépp lu ñu xalaat pour ñoom, ñoom ñëpp dañ ci war a ànd. Moo waral li mu demee ni mu demee. Ndax démb li tax mu def loolu, daan na taxaw presse bi di ñëw, moom mu leen di accueillir sa pour dugalan. Démb acte bi moo taxoon bëggul loolu feeñ, te pourtant moom moo ko def. Démb acte li xew démb Kër Massar moom la. Bu ñëwoon civilisé, taxaw correctement, def li muy def, nit presse bi dañu ñëw def seen liggéey dem ñibbi.
Bien sûr.
Wante moom moo ñëw instant ak coo am fa, xuloo am fa. Ñoom seen liggéey la ñuy def rek.
Bien sûr.
Ku loolu kese la man laa ko jàngatee. Bilal nag, il est temps nag Sénégalais yi jël seen mesure ci moom, ndax lii dafa commencé ëpp.
Ba gars yi duñ ko
Waaw, non, fal Bilal ñu koy fale. Bilal maire par défaut la. Bilal Diatta par défaut la de. Bilal bu doon Sonko day taw day falu. Yewwi Askan bi moo tax mu nekk maire.
Tout à fait.
Contexte boobu ñoom am na ñoom voté nañu Bilal, xamuñu sax Bilal Kër Massar. Xamuñu ko.